Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Seen actualité nag, li ci gën a fës mooy mbirum taxation. Nag ci Moustapha Diakhaté, parce que ñu bëri gis naa leen ñu naan Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté. Man sama bopp seetaan naa ko. Moustapha Diakhaté, man li may ñaan le procureur monsieur Ibrahima Ndoye, vraiment pas bi bu ko jàppati. Pas bi, c'est un fou, c'est un clown. On avait maître El Hadj Diouf. Maître El Hadj Diouf léegi jël na pause. Moustapha Diakhaté mooy dof bi say bi nga xam ne day dem ci plateau yi. Les Sénégalais nag en raffolent. Donc les Sénégalais en raffolent. Moom ay sortie, man ay numéro laa leen jàppe. C'est un clown qui amuse la galerie. Donc mag la moo xam ne xamul ne avenir politique am ginnaawam la féete. Mu ne day gat sa gat sa ak ay moroomu doomam ñoo xam ne mën na leen a jur. Amuloo force bi, amuloo argument yi. Tu n'as ni la force ni les arguments. Moo tax tes sorties sont ridicules, donc sont dignes d'un cirque de clown. Yow moo tax clown ngay saf Sénégalais yi, Moustapha Diakhaté. Moo tax maa ngi ñaan le procureur Alioune Ibrahima Ndoye, ce gars là vraiment épargner Sénégalais yi sax di ko jàpp. Vraiment il faut nga épargner Sénégalais yi sax di jàpp kii, parce que kii jàpp ko taxal sa loxo la. C'est un homme boo xam ne fameem ñoo sàggan rek, parce que kii boo ko xoolee xam ne mentalement il n'est pas ok, parce que waxi dof lay wax. Doo xoolee du début à la fin sortie mi comme cassette bu xoosu, les mêmes propos reviennent, ça pue l'arrogance et la haine. Donc cet homme là, jàpp naa ne fameem ñoo ko waroon rendre service, ne ko: "Papa, demal nga jël course geeg sa tala gi. Yow sa avenir politique sa ginnaaw la féete." Pour s'opposer contre le Pastef, il faut avoir des arguments, mais il faut avoir de la force. Ñaar yooyu yëpp amoo ko, sa ginnaaw la féete. Donc kii moom jàpp naa ne baleen ko rek, xolam bi biy tàng rek, jàpp naa ne moo raw a bës te xel mi neexul. Man loolu laa jàpp. Ma ñëw nag ci Abdou Karim Gueye. Ñu bëri nee nañ ma li ma wax, li ma wax, li ma wax. Vraiment yéen da ngeen a am jot fekk koo xam ne amul métier, làmmiñam la yor. Pour moom yuuxu ak wax lu dul dëgg mooy activisme. Donc nañ ko bàyyi rek mu nekk ci loolu. Moom wóorul, il se cherche. Moom day wër boppam, xamul sax xamul lu mu bëgg, xamul lu mu war a def. Ku mel noonu nag, bu leen tardel seen bopp di ko seetaan. Vraiment les gens ont autre chose à regarder wala à commenter que des propos d'un homme boo xam ne yow tu ne jouis pas de toutes tes facultés mentales. Sénégal dof yu bari dañu sol yére yu set, ñu naan ay nit lañ, fekk dof nañ ba pare. Karim ak Diakhaté ci lañ bokk. Donc sama gars yi, li laa bëggoon waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Xam nga Sénégal dañu am culture warmaal mag, mais genre paa yi ñoo yàq, ñoo exception bi. Paa bi mën naa ni su ma amul woon lu may seet ci moom lay jàngee saaga mag, ndax doome raam de première classe la sax la sax sax moo ko tane ci yaram. Rusal sa njaboot, tekki woo dara. Ñaata yoon yu lay tëj, kenn taxawu la, sa njaboot sax doo leen gis. Yow Yàlla, Yàlla, Yàlla ma Yàlla jégal, est-ce que ñu ngi lay yóbbul añ sax? Sa xol bi ñuul kooku lëndëm crise, amoo benn leer, nga taxaw di emmerder nit ñi. Prochaine fois nag, comme Rëbës sax nga ne daa sedd ci yow, moo tax ngay génn di wax. Yow Kédougou la la jëmee, ñu sat foofu 2 ans nga mel ni ñi jàmm. Ousmane Sonko dañ ci amul sago buñ ciy caaxaanee. Du mbindeef, pour bañ a citer, du mbindeef, du mag, du ndaw, du góor, du jigéen, du caaxaane wuñ ko. Ñun kenn duñu yàqal réew mi. Tournant bi mu jël, kenn duñu yàqal, kenn du ko xajamal. Ku ko nar a xajamal ñu teppi sax. Loolu moom mooy dëgg. Amul paa, amul maire, amul kërëb kërëb, dañuy rangé wu. Sonko ku ko bañ doo nit, doomeeraam nga. Loolu moom mooy dëgg. Ku bañ Sonko mooy dangaa bañ Sénégal. Ku bañ Sonko mooy dangaa lëndëm xol, ñuul xol, bañ réew mi. Te ku bañ réew mi doomeeraam nga, traître nga, te dañ koy jëflante ak yow. Amuñu ci lu ñuy seet. Loolu dañu bëgg mu leer ci bopp ñëpp. Du mu leen jaral pour ruube, nañu jaral pour réew mi des ci loxo Ousmane Sonko, parce que yaakaaru des générations et des générations la. Tappalekat yi nag ci yàqule di ngeen gën a yuuxu di jooy. Moo tax nag ñuy woowaat justice bi. Coow li bari na, jël leen seen responsabilité, jël leen seen responsabilité. Dossier Covid bi kenn waxatu ci. Pôle financier bi gi ñu def action. Dossier yi nga xamante ne nii mooy amnistie bi, boo yéen fi rayoon ak genre sax yi nga xamante ne nii ñii kenn waru leen a bàyyi, dañu war a deewee ci kaso bi, nit ñi avancé, kenn du ko sentir doomeram.
Moustapha Diakhaté, waaw, Moustapha Diakhaté laa lay woowe.
Parce que ku Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad Habibi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ku mu matul yonent, yow dooma musa mat baay. Moustapha Diakhaté, Yàlla nga gudd fan loolu. Loolu laa bëgg. Jarul ma lay ñaanal jàmm ndax doo ko musa am. Xam nga lu tax doo am jàmm? Laal nga laalaake mooy yonent ba pare. Ba pare nga laal nitu Yàlla mooy Ousmane Sonko, te bëggoo koo gis. Saa boo ko gisee sa xol bi di metti. Saa boo ko déggee sa xol bi di metti. Saa boo ko tegee bët sa xol bi di rabajoo. Kon jarul ma lay ñaanal gudd fan ak jàmm. Jàmm doo ko mus a am. Parce que Moustapha Diakhaté, réew nga, xamadi nga, impoli nga, alku nga, doo am njaboot bu baax. Yow lu génn ci yow du baax. Mooy sa alal, mooy sa njaboot, mooy sa jabar, loo mënta am ci àdduna du mus a baax. À moins que ñu quitté la dem. Parce que man su ma doonoon sa jabar, nga génne sa gémmiñ gi, nga ne yonent bi gënuma ndey, gënuma baay. Jour boobu laa lay ñaan baat, nga ñaan, nga may ma baat, ma génn sa kër, mayoo ma baat, ma génn sa kër. Kon Moustapha Diakhaté, ñun Sénégal yi, ñun umma islamique bi, kenn ci ñun nawloo wuñ la. Amuñ benn respect ci yow. En tout cas man personnellement, du pour Ousmane Sonko de, parce que kooku, njool Sonko boobu, kooku mënal la boppam. Kooku ci mag bu réew rek la ay. Kooku mënal la boppam. Waaye yonente li kaddu yu ñaaw yi nga wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Moustapha Diakhaté munoo ma wax dara ci Ousmane Sonko ba mu metti ma. Su ma bëggul woon Ousmane Sonko sax, yow duma la bëgg. Waxuma la nag ma bëgg yonente bi, bëgg Ousmane Sonko boole ko ci. Yow saa boo yeewu, Yàlla na la Yàlla won loo gisul ci Ousmane Sonko. Saa boo yeewoo ci sa dund, Yàlla na la Yàlla won ci président Ousmane Sonko loo buggul. Parce que buggoo lu jub, buggoo ku dul sàcc, buggoo kuy wax dëgg, buggoo kuy dox dëgg, buggoo ku gentleman, buggoo kuy dox ci li Yàlla bëgg. Yow danga alku, danga seytaane. Waaw, waaw, waaw. Xam nga nit yi dañ lay gis nga solu nekk paa, ñu yaakaar ne yow nit ku baax nga. Gis nga Iblis moo gënoon a jege Yàlla te moo gën a bon ci Yàlla yu mu sàkk yépp. Ndax ku dugg safar, Iblis moo la fa duggal. Moustapha Diakhaté mooy genre nit yooyu. Danga leen di xool ñu commencé bijjaw. Non, non. Alaku Yàlla moo daanu seen kaw, moo tax ñuy bijjaw. Moustapha Diakhaté, yow doo mus a dégg Père Diakhaté ci dëkk bi. Xanaa mun nga gis doom bu nuroog yow. Bandi, salte, réew, xamadi, ñàkk jom, ñàkk fulla, ñàkk fayda. Yow xam nga ne boo nekkoon paa bu baax, di nga jur doom yu baax, ñu teg la ci saal, taaj la, naan la papa, ruus ñu ci dëkk bi, ñu naan la papa, ruus ñu ci koñ bi, ñu naan la papa, suturaal ñu, ñu naan la papa, bàyyi sa réewande bi, ñu naan la papa, yow dimbali ñu ci ñuy dem Rëbës di la seet si, di la yóbbul añ, di la yóbbul ndekki, di la yóbbul reer. Loolu sax doo ci rus say njaboot. Après ngay gën di ngandi ngandalu, di réewan réewandelu, di wane dugal nañ la kaso, mais su ma génn dinaa waxaat. Yow déjà ñi ngay waxal di soxla wuñ laa déglu. Boo xoolee ci internet nga ko waxee, ay xale yu ndaw ñoo fa nekk di la foobee, mooy sama genre gi. Kenn ci ñun amuñu valeur boo xam ne yow nga waroon a am hauteur, mais ñun ngay terloo, ñun indien TikTok bi ngay tolloo, nekk foofu di def say live, di am ay yow Moustapha Diakhaté, ñàkk nga jom, ñàkk nga jom, ñàkk nga fulla, ñàkk nga fayda. Yàlla nag sa dund bi mu yàgg lool, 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 nga torox lool, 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 ba booy génn àdduna sax di nga aboyer comme xaj yi nu ñuy aboyer. Yow sax xaj nga, xaj nga. Gis nga ba nga taxawee ci télé, nga naan yonent bi gënul la ndey, gënul la baay, gënul sa ndey, gënul sa baay. Jour boobu nga alaku. Loolu du kaddu, loolu aboiement chien la. Doo musa am jàmm. Boo génnee prison nekk ci biti, Ousmane Sonko ngi fii pour robojoo sa xol bi, pour mu koy jaxase, pour mu koy asib, ngay gën a dee à l'intérieur. Yow doo, lu baax maa di wax, maayde dow leeso, an a maayata maayde dow leeso. A handani heen. An chaque jour, Allah waɗat ɓernde ma nde asib, omo ñaama nde, omo ƴakka nde, omo ñaama nde, omo ñaama nde, haa ñande ɓuuɓɗa fof, ta maayi paya jayngel.
A yahata de mara kay tawara Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kay boo ko gisee ci te yow doo tase ak yonent bi déjà. Te kooku moo yor caabi aljanna yi. Kooku moo njëkk foofu, ndax foofu lañ ko defaree. Kooku boo ko buggul kay, yow doo am jàmm, yow sa jàmm c'est fini. Mag buy réew boo koy wër ci àdduna bi yëpp, ñëwal Sénégal, boo egsee nga laajte Moustapha Diakhaté. Man tur bi nga porté sax dama ci rus. Yow lu tax ñu lay tuddee Moustapha? Ah, kon de sa baay moo la gën. Sa baay mi la tuddee Moustapha xam na kan mooy Moustapha. Yow yaa xamul Moustapha, yow yaa mérité wul Moustapha, yow yaa tur mérité wul Moustapha. Tur bi moo pour tur bi ñu la tegal ak salte bi nga salte moo tax attanoo ko ba dangay alaku. Turu Moustapha boobu ñu lay woowee, mu diis bu mu diis, sell bu mu sell, ak rafet bu mu rafet, ak ku ko moom, ñu jël ko tuddee la mbaam bi. Yow Moustapha Diakhaté, xam nga ne yow doo baax, doo baax. Déjà ñi baax yi sax bu ñu leen tuddee Moustapha dañuy am problème parce que tur bi moo diis. Waxuma la nag yow nga salte, nga réew, xamadi, bàyyi nit yi yëpp dem directement ci yonent sallallahu alayhi wa sallam. Kooku nga taxaw di wax Ousmane Sonko mu métti ñu, kon ñu nekk ay naafik. Yow munoo wax Ousmane Sonko lu ma métti man déjà personnellement.
Waaw, salaam, salaam, salaam. Jantal bu Sonko la. Waaw, mu ñëw ci Moustapha Diakhaté, sortie bu mu def. Moustapha Diakhaté, da nga def sortie, nga ni yow li ngay xaar si waa Pastef mooy maanaam ñu tëj la à vie wala ñu rey la. Beneen bi nga ne xawma kan dese na ko, xawma 900, xawma naka jour nga wàññi say bés. Nga ne su fekkee dafa la bëgg kii mandat de dépôt, ki la defoon mandat de dépôt, maanaam des na xawma ñaata pour mu defaat la mandat de dépôt parce que mënu laa noppiloo. Nga ne c'est inadmissible, maanaam inacceptable ce qui s'est passé. Loolu nga wax. Di la xamal Moustapha Diakhaté, comme yow yaay mag bi nga xam ne ni dee moo la dese, yow yaay bañ bañlu, di góorgóorlu, di dof doflu, asuma laa xale bu ndaw. Xam nga Moustapha Diakhaté, yow da ngaa ñàkk jom, da ngaa ñàkk fayda, parce que paa bu toll ni yow, paa bu toll ni yow, dee dese la, nga nekk ak say moroomu doom, say moroomu sët, nga naan da ngay wax. Gis nga waa Pastef bi ngay tooñ, bul tooñ waa Pastef. Waa Pastef tëjuñu, tëjiwuñu, reyuñu, reyañuñu, déedéet. Justice mooy am ak yow affaire, du waa Pastef. Justice nag du waa Pastef. Gis nga li nga waxoon ba tax ñu def, ñu tëjoon la, def la mandat de dépôt, tëj la, bis boo ko waxaatee ñu delluwaat la ci biir. Yàlla xam na ko, parce que justice mooy def liggéeyam. Du Sonko, du Jomaay, du waa Pastef, du Patriote, du kenn. Justice mooy def liggéeyam, te ku jalgati yoon, justice dal sa kaw. Yow nag damaa jàpp ne yow respecté woo say mbokk, respecté woo say, xawma sax am nga jabar, xawma am nga ay doom, xawma, parce que musuma dégg sa jabar, musuma dégg say doom. Parce que man dama jàpp ne yow boo nekkoon responsable, nekk kilifa, am jabar, am doom, am na yoo xam doo ci dugg. Am na yoo xam ne nii da nga ciy neutre, dem toppatoo sa vie, dem toppatoo sa problème. Mais yow ku la gis xam ne yow ni ngay dundee nii en tant que ak à ton âge, ak âge bi nga am, nga nekk di def yenn yi, ñu lay dugal kaso, ngay génn di waxaat. Kon damay jàpp ne doo responsable, doo kilifa. Kilifa nag mooy koo xam dafa am njaboot, di dund, di maanaam di éduquer ay njabootam, di yar ay njabootam ci yoon bu baax, di yar ay njabootam pour ëllëg. Mais yow dama yaakaar ne amoon njaboot, parce que yow fekk na am nga njaboot, yow Moustapha Diakhaté ngay doxalee nii, kon yërëm naa say doom. Yàlla xam na kon say doom du ñu am éducation de base, say doom ñu réew lañu, maanaam du ñu am yar. Parce que mënu ma gis nit koo xam sa papa dafa réew, nekk mag réew, di wax, nekk ñu koy tëj ci kaso ko di ubbi, tëj kaso ko ubbi, nga ne sa doom jooju de, sa doom yi du am éducation de base. Kon loolu moo tax ma ne la yow doo kilifa, doo responsable. Xale yi ngay xas nag, xale yi ngay wax ni ay ñoom Jomaay, ñoom Sonko, ñooñu ay xale lan, mais dañu mot kilifa. Mel lu ñu yow, déedéet. Ñooñu dañ doon kilifa, parce que yow mag bu toll ni yow, Parce que Wolof Njaay nee na mag boo demee ba nekk mag, dëgg bu munta génn sa gémmiñ gi nga tëj sa gémmiñ. Mais mag boo xam ne li ngay wax yow du dëgg, ay kàcc neen la, li nga wax maîtriser aussi dara, saboter nit, saaga nit, wax nit lu bon. Ah, yaa may dégg? Ah, say moroomu doom nga leen di sosal, di leen tuumaal, ngay yàq seen der guddeeg bëccëg. Ban sens la am, ban njëriñ si paa bu toll ni yow? Moustapha Diakhaté, nekkal mag te nekk kilifa, nekk un responsable. Yow doo exemple ci réew mi. Yéen seen genre yi war leen sax des ci réew mi. Yéen, vous êtes nuisible dans la société, parce que doxul leen société bi. Yéen da ngeen di yàq société bi. Ay mag yu toll ni yéen, moo tax loo ci gis paa bu toll ni yow ñu lay dugal kaso di génne. Loolu war nga ko rus. Ngay génn naan waaw, nan ma rey wala nan ma tëyaat kaso. Bis boo defaatee li nga war a li nga defoon ba tax ñu dugal la kaso, dañ lay dugalaat ci kaso bi, parce que da ngaa ñàkk jom. Moustapha Diakhaté, Moustapha Diakhaté, ku ñàkk mag bu ñàkk jom nga. Mag nag bu amee fulla moo ko may boppam. Mag bu réew nag ak xale bu réew ñoo mën a ànd. Sagam yow yaay mag bu réew di wax yéen yi dox wax balaa na xale yi. Xale yi ñoo la gën a capable, ñoo la gën a coupable. Justice bi nag mi ngi fi def liggéeyam, mi ngi déglu di xaar rek ba ku wàcc yoon mu dal sa kaw. Bis boo wàccee yoon, justice dal sa kaw, ñu tëj la. Kenn du la rey nag, parce que loolu nga bëgg, kenn du la rey, déedéet, dañ lay bàyyi. Mais nag li ma xam ba xam mooy bis boo defee loo warut a def, justice dal sa kaw, ñu tëj la kaso. Yàlla xam na ko. Comme que yow am nee nga amoo jom, da ngaa ñàkk jom, ngay mel ni dangin nii.
Maanaam lemp bi, gis naa ñu bari jug di ci wax nag, naan waaw, jeunesse bi amuñu dara, ci naar bi lañ yaakaare woon, ngeen bëgg leen taxé et cetera. Dinaa ci ñëw leeral, parce que nag kulunaa yi jógati nañu. Temps yi dañoo jëloon pause, mais ñëwaat nañu. Kulunaa bu mag bi mooy Omar Youm, gis naa ko tey muy wax, moom rek laa doon déglu. Danaa ko tontu ci manipulation bi. Ma ñëw d'abord ci ñi carte xaalis. Carte xaalis bi daanaka dara changé bu. Bu fekkee ne da ngay carte xaalis, naar bi jàpp la, maanaam boo perte yow duñ la taxé, naar bi la ñuy taxé. Bu fekkee ne nag dangaa carte xaalis jàpp naar bi, maanaam da nga gagné ci li nga gagné, par exemple nga dugal 1000 am 20 000, ci sa 20 000 boobu dañ ciy comp yóbbu ci keesu buur. Maanaam kañ leen lay taxé mooy boo jàppee naar bi. Waaye bu la naar bi jàppee nag, naar bi la ñuy taxé. J'espère que c'est clair. Soo dugalee 1000 am 20 000, maanaam gagné nga, jàpp nga naar bi, dinañ am luñ comp ci li nga jàppee naar bi def ci keesu buur. Bu fekkee naar bee la jàpp nag, maanaam bu fekkee da nga perte sa 1000, diggante état bi ak naar bi lay doon. Donc état bi naar bi lay taxé. Donc daanaka dara changé wul. Donc bi ma dégloo ministre de l'économie numérique, nee na daanaka xale yi li ñuy carte xaalis toll na si lu jege 1000 milliards ci kartum xaalis ci naar bi. Kon naar bi vraiment feebar la Sénégal. Xale yi dañuy jouer, xaw fu ñuy jëlee xaalis bi, mais ñu ngi jouer bu baax naar bi. Naar baa ngi leen di jàpp, ñuy jàpp naar bi. Donc ci jàppante boobu nag la état bëgg am lu mu ci comp def ci kees yi. Voilà, donc j'espère que c'est très clair. Manipulation moom du jàll. Boo jàppee naar bi, dinañ la computu def ci keesu buur. Bu la naar bi jàppee, diggante naar bi ak état bi lay doon. Donc loolu moom, j'espère que c'est clair. Rien ne change à part que dañu am lu ñu comp ci sa li nga jàppee naar bi def ci kees yi. Te nag même dans les pays développés, muy France di Amérique, en Europe, en fait booy jouer les jeux en ligne, boo gañee dana am lu ci buur di comp def ci kees yi. Parce que nag état du luxus xaalis. Fan lay jëlee xaalis? À travers les impôts, les redevances, waaye it les taxes. Ci taxes yooyu la état mën a amee lu mu demee bañ a jéggaani. Ma ñëw nag ci mukki mi, maanaam doxum cigarette bi. Mukki, c'est pas essentiel. Tox, xam nga nit mën na toog, mënut a toog te du lekk wala du naan. Nit mënut a toog te ndékkiwul, añul, reerul. Nit mënul def loolu. Waaye nit mën na toog journée te du tox. C'est vrai que nag metti na ci tox ko du cigarette yi, te kenn neewu leen bàyyi leen tox, déedéet, waxuma loolu. Mais bu ngeen daan fay 800 wala 1000 francs pour mukki, léegi dana am lu ci tegu loo xam ne ci keesu buur la jëm. Moo xam 10 dërëm lay doon, moo xam 100 francs lay doon. Donc taxé wuñu ceeb bi, taxé wuñu diwlin bi, taxé wuñu suukar bi. Bu njëkkoon nguur yi fi nekkoon noonu lañ daan def. Boo xool dañuy xëy rek ceeb bi yokk, parce que tout simplement dañ daan baale lempo entreprise yi. Léegi ñu wekku ci askan wi pour mën a am lu dem ci kees yi. Léegi nag comme taxé wuñu ceeb beeg diwlin beeg suukar si, mukki bi la ñu taxé. Ah, mukkikat yi góorgóorlu rek, xam ne mukkee ko jar, dana am lu ñu tegu si li ñuy mukkee def dem ci keesu buur. Ñi nga xam ne nag ñooy def les ventes en ligne, maanaam di jaay en ligne, ñooñu aussi la même chose, dana am loo xam ne danañ ko comp ci li ñuy jaay en ligne def ci keesu buur. C'est ça l'économie numérique. Comme àddina léegi ci numérique la jëm. Bu njëkkoon danga daan dem louer sa boutique marché di jaay, di fay juuti. Léegi nag comme léegi kenn jaayatul de cette façon, léegi en fait en ligne lay doon. Léegi juuti bi nga daan fay te fayatoo ko parce que amatoo magasin, mais magasin en ligne nga am, da ngay xel di fay juuti état, parce que c'est l'économie numérique. Donc daanaka dara soppeekuwul, àddina moo dox ba jëm foofu. Même dans les pays développés, en fait les gens payent l'impôt. Boo def vente en ligne, da nga am impôt booy fay.
Du doon nag loo xam ne day bëri wala day takku ba Sénégalais duñ ko àttan, parce que impôt, principe bi mooy bu ko ñëpp fayee du diis ci kenn, waaye bu ko quelques Sénégalais fayee lay diis ci ñëpp, mooy waral impôt bi di diis. Mais figurez-vous que dara du ci metti ci kenn, daanaka Sénégalais duñ ko yëg, parce que bu fekkee ñëppay supporter l'impôt, duñu yëg l'impôt. Bu ko quelques personnes de supporter lañ koy yëg. Donc ñun Sénégalais ñoo waxoon dañoo bëgg changement. Changement bi nag dafay laaj prix. Ñun ñoo war a yëkkati suñu poste di def ci keesu buur, waaye ñi nga xam ne ñoo ñu jiite, muy les DG, les ministres aussi, fu Sénégalais yi defee effort aussi, ñoom waruñu fa des. Te loolu jàpp naa ne premier ministre junj na ko, ndax nee na c'est une anomalie que ay DG di percevoir plus qu'un président de la République ak le premier ministre. Donc junj na ko ci ay wax ne lu bari dinañ ko wàññi ci budget de fonctionnement bi, maanaam état ak ay bëgg-bëggam, état ak ay otoom ak ay salaire am, danañ ko wàññi def ci keesu buur pour mu mën a jëriñ askan wi. Donc Sénégalais, ils vont faire des efforts, mais aussi ñi ñuy jiite dinañ def effort. Comme je l'ai dit rek, boo ne Sénégalais yi fas leen seen biir, donc da ngay fas sa biir. Te loolu jàpp naa ne premier ministre junj na ko, wàññi budget de fonctionnement bi def ci bokk, wàññi yenn salaires yi, waaye wàññi yenn fonctionnement institution yi, fusionné yi ngay fusionné. Loolu premier ministre junj na ko, donc na si xel yi dal ci cadre boobu. Ma.